Salaam sama gars yi, j'espère que yéen a ngi ci jàmm. Waa tey nag dañ leen indil plat boo xam ne maa ngi ko tuddee ceebu jonge. Waaw kay, am na ñu koy tuddee ceebu lawbe, waaye man dama koy tuddee ceebu jonge. Voilà, ceebu jonge de docteur Yass. Voilà, pour ñu togg ko nag, da ngay mel ni kuy togg rek ceebu jën. Waaw, léegi nag lii nii pour sunu rosi bi, dinañ dagate nañu soble, nu mu tuddati, laurier, yéet beeg géej beeg kaani bi. Dinañ ci def sunu légume, ñaam bi baa ngi nii, chou-fleur bi, chou. Lii nag moom fii ñu ngi koy tuddee rutabaga, genre nawe la, mais moo gën a, waaw, moom laa gën a nawloo ko nawe. Lii nii kii la, nu mu tuddati, batanse, mooy aubergine, pâte tomate bi. Léegi tomate fraîche baa ngi nii, pâte baa ngi nii. Lii paprika la, moom la ñuy wax fël-fël. Xam nga en arabe fël-fël mooy poivron. Waaw, bi fël-fël ahmar la, moom mooy poivron rouge, donc moom mooy paprika. Donc kaani tëmbal baa ngi nii, kaani bi dañ koy ñëw nokkas. Roof baa ngi nii, xam nga fast track lañ koy def. Donc lii carotte bi la, kii bi beneen soble bi pour nokkas bi, donc laaj bi. Waaye nag li tax nag mu nekk ceebu jonge mooy parce que nag à la place du jën, c'est du ganaar, maanaam ñoom poulet chicken moom lañ koy ñëw defee. Léegi nag ñu daal di nag ñëw roof ginaar gi comme ni ñuy roofee suñu jën, daal di commencer nag taalaale. Waaw sama gars yi, fi mu nekk nii nag ñu ngi nekk di saaf ginaar gi. Roof nañ ko ba pare. Waaw, roof baa ngi nii, nekk ci roof nañ ko ba pare. Léegi da ngay ñëw rek daal di koy jël saaf ko. Nii saaf nañu ginaar gi ba pare. Léegi nag dañuy ñëw daal di rosi. Jël nañu soble bi, kii bi nu mu tuddati, tomate fraîche bi, daal di koy muwal, def ci tomate pâte bi. Dañuy ñëw nag daal ci dolli tuuti paprika. Ok, daal di ñëw jël nag rosi ko ci, ñu bàyyi nag mu daal di dog. Léegi nag dañuy daal di ñëw ñulug. Voilà, nag ñu daal di ñëw def nag suñuy légumes, def carotte ji, chou bi, chou-fleur bi, voilà, ak rutabaga bi ak ñaambi ji. Voilà, ok. Léegi nag ñu bàyyi mu bax. Macha Allah, ma ngay box boxee. Fu mu nekk nii nag ñu ñëw def ci sunu nokkas. Voilà, nokkas bi nag soble la ak laaj ak comme ni ñuy nokkasee nii rek, def ci oignon vert ak ñoom poivron vert. Waaw, def ci tuuti xorom. Voilà, léegi nag voilà. Voilà, léegi nag daal di ñëw nag daal di nag diigal ginaar gi nag. Ok, voilà. Comme ceebu jën rek, lii daal comme ni ñuy toggee ceebu jën rek nga koy toggee, c'est juste que ni à la place de jën bi ginaar bi la. Voilà, léegi nag ma doog nag def batanse. Xam nga batanse dafa gaaw a ñor. Voilà, léegi nag ñu jël batanse bi diigal ko ndànk comme ça. Léegi nag ñu bàyyi mu ñor. Géej bi tamit ñu teg ko ci. Géej gi gaadu sama xarit moom, géej gi moom moo ki yéen sequma ñoom lu dul daal dugal leen ci biir, ñu yàbbi ci noonu rek, après ñu seppi leen teg leen nii. Ok, donc dama koy teg nii parce que bëgguma sax mu tas ci biir, dama koy teg nii rek parce que ci la bokk. Gars yi, ñu daal di ñëw nag jublu nag ci jaga bi. Ceebu jonge nag day ànd ak jaga, waaye jaga bi à la place de jën bi yàpp lay doon. Fii daal maanaam jën amu fi wàll. Waaw, donc ginaar gi mooy remplacer tëllu jën yi. Jaga bi nga xamante ne jën lañ koy defee, dañ koy ñëwee defee yàpp. Donc def nañ suñu bëf. Léegi lii nii kii la, mu tuddati, ail en poudre, oignon en poudre ak piment. Léegi lii nii sel la ak poivre. Ça daal di nekk persil. Lii daal di nekk dawlin. Ma daal di ñëw def aussi garlic plus. Waaw, mu may fàttali mère Mareetu Saveur Planétaire, mais garlic plus. Ok, ñu daal di koy def nii, jeex na. Fi mu nekk nii nag daal di ñëw nag malaxé parce que ba mu baax. Après nag ñu ñëw nag daal di koy bulet. Waaw, fi mu nekk nii nag ñu ngi nekk di def suñuy bulet yu ndaw. Waaw kay, dañ koy def yu yem rek, bu mu sew trop waaye bu mu dijj trop. Waaw kay, bu ko defee moment de mossage bi bu jotee Tucc tucc gi ci gémmiñ gi war a mel ni sabaru lawbe rek foofu toj. Waaw kay, donc nag nii la ñuy def, travail de fourmi la nag, waaye ñu fas yéene nag ni ko def nii par benn benn, incha Allah, ba ñuy pare. Mu nekk nii nag suñuy jaga mu ngi nii. Waaw, kii nañ ko ba pare, dank nañ ko ba pare, dañuy ñëw nag daal di saaf. Waaw, bi ñu ñëwee dank sunu jaga nag ba pare nag, dañuy ñëw defar sauce bi. Léegi dina ci def poivre noir ak blanc ak piment langue d'oiseau bi, ñëw def ko ci gënn gi. Waaw, lii tamit kii la, graine de coriandre, def ko ci. Waaw, daal di commencé nag rukk-rukkal suñu gënn bi ñu doon dëbbee suñu roof bi, moom la ñu yalandee nii rek, daal di ci ñëw rukk-rukkal nag pour defar nokkas bi. Léegi bi ñu rukk-rukkalee kii bi ba pare, graine yi ba pare, daal di ciy ñëw nag def laaj. Voilà, ñëw tamit moom it daal di koy rukk-rukkal. Waaw sama gars yi, gis nga jël nañu nokkas bi, dagate nañu soble bi, waaw, daal di koy fejar noonu. Lii nii kii la, poivron la. Man nag damay faral su ma jëndee légume frais, dama koy dagate en fonction ni ma koy soxlawee, parce que chaque jour doo mën a am temps di def coupe yu sew yi nii. Léegi man damay jël poivron vert, jaune, rouge ak couleur bu ma mënti am, daal di koy daggate ay cubes yu ndaw nii, def ko ci ziploc. Donc bu ma soxlawee rek damay jël li ma soxla. Donc lii laurier la, donc lii aussi aromage la, voilà, pour joxe goût. Lii nii xorom la ak suukar. Ok, suukar bi nag c'est très important booy togg sauce soble, parce que dafay ñëw casser acidité bi. Lii paprika bi la, ñu def ko ci. Lii nii dama jël carotte ak rutabaga bi, daal di koy defal sama bopp macédoine. Voilà, moo nekk nii. Lii nag mooy liquide smoke, maanaam dama bëgg mu saf comme ceebu ngénte. Ceebu ngénte waaye dafa bëgg mu saf loolu matt gi. Waaw kay, léegi nag kifin gi boo ko ci mayee ay som toqal yooyu noonu, dee ça fait toute une différence. Ok, day mel ni daal ci matt nga ko toggee, mu ngi noonu. Après nag ñu daal di jaxase, voilà, daal di ñëw nag commencer préparer sauce bi. Waaw nag, bi ñu defaree nag sunuy jaga ba pare nag, ñu daal di ñëw nag rosi soble bi. Léegi nag dañ koy def opération la ci yëpp fekk sante rek, ñu daal di ciy def tomate bi. Léegi tomate fraîche la ñu mixé ak pâte tomate bi, defoon nañu paprika ci nokkas bi. Voilà, lii yëpp yaa ngi bux buxi. Léegi dañuy ñëw rek yelandi nokk kii bi, bool bi ñu ko defoon rek, daal di ñuluk nag, ñuluk bu yem rek. Voilà, léegi nag dañuy daal di ñëw def ci citron, daal ci def aussi vinaigre bi, vinaigre de riz la. Voilà. Waaw, sunu sauce nag mu ngi bax baxi. Léegi nag dañuy ñëw nag daal di ci rajouter jaga bi. Léegi nag ñu daal di bàyyi nag mu ñor. Fi mu nekk nii nag sunu sauce mu ngi far. Léegi damay ñëw rek daal di ci wis poobar. Ok, mu gën a xumb. Voilà. Kay, léegi nag bu ma paree damay jël rek petit pois lu yem, daal di ko ciy sànni, comme presque ñor na. Voilà, ma def ci petit pois bi, ko defee mu xaw a am tuuti couleur. Et voilà, wàññi gaz bi, bàyyi mu fer, ñu daal di nag jublu ci sóor bi. Macha Allah, fi mu nekk nii nag rënd bi ñor na ba ñu seppi ko. Léegi sebet nañ suñu ceeb, daal di koy fay. Dañuy ñëw nag daal di sóor. Voilà, daal di wàññi gaz bi nag bu baax, daal di jël tuuti poobar wis ko ci. Jël nag sunu kaani bi, daal di koy teg juste nii rek. Voilà, daal di wàññi ba mu sew. Waaw, ñu ñëw xool sunu sóor bi fu mu toll. Léegi dañuy daal def ndànk kaani gi, tegg ko ndànk. Ok, voilà. Fi mu nekk nii nag jeq nañ première jeqi ba pare. Léegi dañuy daal di nag bàyyi mu demaat ba ci kanam, ñu jeqiwaat ko deuxième jeqi. Normalement war na pare. Ah, sama gars yi, fi mu nekk nii nag ceeb bu jonge bi pare na. Waaw, jonge attitude rek nag lay laaj. Voilà, donc mu ngi nii.
Léegi nag gis nga affaire yaa ngi nii. Léegi nag ñu daal di ñëw nag jaaral leen ci opération massage cum, opération bi nga xamante ni bi nii moom la ñëpp di xaar. Voilà, xoolal ñoom bulet, ah, ñoom egaat. Voilà, ñu daal di koy ñëw def ci may ko somm affaire nii rek. Ok, ay, bismillah rahmaan rahim. Masha Allah, masha Allahu rabbi. Ceebu jonge daal jonge na, jonge na ba jaaxal ma. Kon nag à refaire chez vous, ah, daal di ci toppatoo alaaji yi bu baax ak waa kër gi. Donc je vous souhaite un très bon appétit, à très bientôt.